Bëggoon nga ne yollu fukki bunt, saytul ma ko, xoolal ma ko ba xam ci lan la nekk. Demin wi nag dafa am nu muy doxee.
Mamadou jóge kër baayam, ba mu jógee kër baayam dem kër buur. Lan la def kër buur ba mu jóge fa ñëw fii nii? Ndax def fa ñombe te kër baayam gii jege ko.
Baye Talla, dégg naa tey jii su ma juumut.
Waaj rek.
Tàkkusaani suuf.
Waaw waaw.
Moo tee ngeen maye Salimata Biigi ak Demba.
Incha Allah, incha Incha Allah.
Yàlla dogalee. Mamadou, du ma jóg ci di ko wër. Mamadou dañ koo tër di ko duma te dana koy rendi, te loola maa ko ci mën a génne, te man leer na ne sama gént musula naax saay, lu ma gént des na ca teg ay gët.
Sutura, lan moo tax nga bàyyi ba magi dëkk bépp daje war maa maye man ak Demba, nga yebal fa may sa Fatima mu ñëw di ko yàq? Nga defe ni loolu war naa mën a tax maag yow ñu nekkaat? Sutura, da ngay gëm Yàlla te nga dal. Dégg nga li ma la wax? Man ak yow jeex na tàkk.
Aha, léegi na nga tax buur yónni ma, nga ne man du ma dem ngir li nga xamante ni moom la mooy ni koo ko xamul. Joor.
Naam nijaay.
Bu subaa fajar laa fas yéene, damaa fas yéene njëlu. Jarul nga may may ndékki. Bu añ jotee jarul nga may ma añ añ. Bu reer jotee ci gisuma jarul nga may may reer.
Xamal naa la yaar, balaa ren ji déwé na da nga dégg ñu ni sutura taqale naa boppam ak baatam. Lan mooy firnde bi mooy xam nga yow lan laa lay sant. Man dinaa dem ci baay ma sàcc jaaseem nànk wala fitalam.
Waaye man maa ko def, man mi nekk doomu buur, demuma sëyi ca buure, ma ñëw fekk baa doole yi mel ni yéen tekkiwu leen dara, man may ñëw di sëy ci yéen, man maa ko def.
Su ma sañoon nga bàyyi ma ndax nga mën a jege sa jabar, bu ko defee jàmm am, kër gi yépp ñu mën a nekkaat ci jàmm.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, rawatina yi ñuy safoo di seetaan seen YouTube bu mag bii di Sangoguma Production. Tey ñu nekk fii ci tournage Doomi Buur, ñu jàkkaarloo nag acteur bu mag, ñu gën ko xam ci Sutura. Sutura, ngeen nekk ci tournage yi depuis lors, chaque jour ngeen ñëw di tourner ngir bégal askan bi. Tey nag ñu nekk ci fin de saison, saison 1. Sutura, naka nga dundee tournage yi?
Waaw Fallou, maa ngi lay ziar bu baax si di rafetlu bu baax seen sa liggéey quoi. Di nuyu mbokki internet yi ñuy bàyyi xel ci site bu mag bi di Sangoguma TV. Waaw, di am mbégte bu baax rek, comme ni ko acteurs yëpp dundee noonu lañ ko dundee rek. Mooy xam nañu ne amoon na ambiance bu neex, xamante nga fi ak ñoo nga xam ne tey mosu leen gisante. Am na benn solidarité boo nga xam ne am na si biir gars yi, ku nekk li sa morom ak li mu ñàkk kenn mënu ko xàmme, parce que ñun ñëpp famille la ñu quoi. Vraiment bu ñu ñëwee tournage dañuy yëg suñu bopp, mais suñu ñibbee dañuy xaw a sentir ne dañu wéet quoi. C'est parce que à part famille bi ci kër gi, lii mooy deuxième famille bi quoi. Tey suñu demee ba war a tàggatoo rek, pour man dafay doon loo nga xam ne lu xaw a tiis lay doon quoi, lu métti lay doon aussi si ñun. Xam naa ni fan yu njëkk yi moom pour ñu gérer ko ça a été très difficile, dina jafe trop quoi. Mais nag ça ira quoi, nañ ñu xaar rek, incha Allah ñi ngi ñëwaat si kàttanu borom bi. En tout cas dinañ namm ñëpp daal, mais en tout cas nekkin bu rafet lañ fi nekkoon vraiment.
Waaw, di kontaan bu baax rek ndax lii dara dàqu ko. Waaw, dafa neex trop série Doomu Buur. Ñun moom ay kii lañ ci rek, ay membre simple lañ ci li ñu def lépp, dañu fortaatu rek, xamuñu si dara, duñ ci lenn. Waaw, mais en tout cas daal kontaan nañ ci série bu baax a baax a baax, kontaan nañ ci.
Tournage bi macha Allah, neex gi, xamante bi ñu xamante, kaf bi, reetaan bi. Kon bu ñu ñëwee ba agsi fii dañoo alhamdulilah rabbi alamin. Tàggatoo bi nag marqué na ma trop, métti na ma, ndax man su ma sañoon dama leen di xëy di gis chaque jour que jëfee, moo tax métti na ma trop. Waaye sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla suñu borom lii nga xam ne nii sumb nañ ko agsi fii, Yàlla nañ ko ci àggale ci jàmm ak salaam, mu nekk ay épisode série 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 nag. Loolu laa bëgg ba ñëpp di ñu dégg fépp fu ñuy dégg artiste rek, Yàlla nañ ñu fay dégg te mu doon suñu njiglaay.
Artistes yi nga xam si dama nar a tàggatoo ak ñoom quoi, mi artistes yi nga xam si retrouvaille bi ñu am ni ñun waa série de Mbour, wax dëgg Yàlla bés bu ñëwee kaf gi ak foo ay ree gi maanaam daf lay dàqal sax nga nekk sa kër. Est-ce que yaa ngi dégg Fallou?
Dafay dàq sax nga nekk sa kër toujours. Bu nee tournage am na, jour tel tournage am na, mën naa ne artistes yëpp ay kontaan billaahi, ndaxte buñ fi dikkee fii liñ fi amee kaf gi ak foo gi ak ree gi ak jàmm ji ak retrouvaille bi, non loolu beneen affaire la quoi. C'est sérieusement man loolu moom ma gën a métti rek, tàggatoo bi ñu tàggatoo nii pour peut-être deuxième saison dina ñëw ou pas.
Ba léegi ñu continuer ak yéen ba léegi ñëw fi nga xam ne moom mooy tournage Doomu Buur. Tey ñu nekk ci dernier tournage yi, mu ànd ak sama caméraman bu ñaawul bii. Tey ñu jàkkaarloo acteurs yi war a waxtaan ak ñoom benn par benn. Aussi ki ma njëkk nekk mooy ki nga xam ne moom mooy Jaraaf, ñu gën ko xam ci Makka. Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Tey nag ki ñu jàkkaarloo mooy ki nga xam ne moom mooy Makka Thiam, ñu gën ko xam ci Jaraaf. Tey ñu nekk fi nga xam ne moom mooy tournage Doomu Buur, fin saison numéro 1. Gars yi doyaloon nag, nga bëgg a dundee ambiance bi nga nar a ñàkk tey ci dernière saison bi?
Waaw, dina ma metti trop parce que depuis ay mois ñoom benn retrouvaille bu extraordinaire, parce que chaque 2 mois wala chaque un mois dinañ am une semaine boo xam ne dañ koy nekk tournage, mu nekk ambiance bu neex, mu nekk bonheur boo xam ne nii, parce que c'est la famille. Donc nekkul troupe théâtrale Leer Jant bi, mais c'est les artistes comédiens di Baol.
Ah, loolu nag moom dina def ci man lu rëy, parce que retrouvaille bi neex na, rafet na, macha Allah. Boo gisee kenn rek gis nga ñëpp, ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey bokk baay, en famille lañ. Dañu yàqamti sax tournage am ba ñu daje fi ñun ñëpp, ndax koo gëj a gis rek bu tournage jotee boo ñëwee incha Allah dañ koy gis. Wax dëgg Yàlla famille lañ daal, dañu suudewu, ñun ñëpp benn lañ. Lii moom dinañu mais bu ñu sañoon daal du tey lay yem, du tey la ñu tëj saison bi daal. Ñun daal bëgguñu ko, ñu ngi koy tëj, mais nag gënaluñu.
Ndax neex na si buñ dajee, mais dina xaw a naqari tuuti si gëj a daje gi, ndax suñ sañoon duñ ko teggi benn yoon, dañ ciy nekk rek. Waaye nag comme que loo gis am na première, am na deuxième, am na troisième, ah xëy na nii la ko Yàlla dogale. Te wax dëgg Yàlla am ñu bari dañuy sawar jour tournage, ndax kaf ki ree gi ko kenn ku ne boo gisee sa morom da nga koy jàpp ne sa bopp. Xam nga boo toogee 2 jours wala 3 jours yoo xam ne ñëwoo répétition sax, ñëwoo fi tournage sax, da ngay xaw a am tuuti loo manqué. Loolu nag lan moo ko waral mooy jàmm ji, ñun ñëpp dañoo amante jàmm, amante salaam. Waaw, loolu daal xam naa ne moom su ma sañoon day continuer rek, di continuer, continuer, continuer rek, chaque jour ñu teg ko ci waaw.
Ndax moom fii boo fi nekkee doo bëgg sax dem sa kër, ndax kaf gi ree gi doo xàmmee mag, doo xàmmee ndaw, ñëpp ñëpp nekk benn. Loolu moom ma si gën a neex. Te heure suñu jàppee tournage damay yàkkanti pour ñëw fi, ndax li ma fi am mën naa ne sax duma ko am sama kër. Boo fi nekkee doo xalaat dara, loolu moom ma si gën a neex ci tournage bi.
Di wax tournage bi moom suñu xol sedd na ci trop, macha Allah, lépp neex na, jaar na yoon, kaf gi, réegi, jàmm ji ak salaam ji daal. Li ma wax sànq rek daal, li ma ci xaw a naqari daal mooy tàggatoo bi daal, waaye chéri bi moom gisuma leen loo xam ne si moom am naa ci loo xam ne si lu ma naqari la, lépp mbégte la daal.
Dañuy lancer benn appel rek ni ñun li ñu mënoon mooy def nañ ko quoi, pour won Sénégalais ni lii lu baax la la ñu am si ay meññiteef si réew mi nga xam ne Serigne Touba mu ngi fi, Maam El Hadj Malick mi ngi fi, Baye Laye mu ngi fi, keneen ak keneen, keneen ak keneen mi ngi fi. Amoon nañ fi aussi ay jàmbaar yoo nga xam ne marqué nañ seen empreinte si réew mi, ay héros lañ leen mën a woowe. Ñooñu dafa am luñ fi jëmbat loo nga xam ne tey waruñu seetaan am ñu koy naxasaayal quoi. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk sëri Doomu Buur ñëpp, objectif bi ñu amoon mooy wonewaat li mag ñi bàyyi woon te mu doon jikko yoo nga xam ne yu baax la. Léegi nag des na ci Sénégalais yi ñu am deuxième saison, am troisième, am quatrième ba dixième. C'est parce que le fait que ñoom ñi ngi appuyer projet bi rek, gars yi ñoom mën nañ continuer quoi, parce que jikko yu rafet yi du fi jeex ba keroog ñu fiy jógee quoi. Mais nag saako bu deful du taxaw, du taxaw. Bii dañ ko def ak propre moyen nu gars yi, ndax xam nañu metti nañ te ñoom ay patriote la, ñu bëgg seen réew lañ. Ñu ne ñoom nañu dajale ñoom li ñu yor def ko ci pour won askan bi ne Sénégal am na lu fi nekk ci ay jikko yu baax. Kon foofu lañ mënoon a yem. Mais li gars yi di xaaraat pour continuer bi, loolu nag askan wi ñoo ci mën a jàpp, sponsor yi moo ci mën a jàpp, bonne volonté yi ñoo ci mën a jàpp, bawal bawal yi nga xam ne Yàlla may na leen koom, ñoom ñoo war a ñu appuyer projet bi fii ak ay at ci kanam. Waa Doomu Buur ñoom dinañ woon Sénégalais yi ne ah lii kat am nañ ko ci lu baax te lii la fi mag ñi bàyyi woon, te buñ ci tegoo Sénégal jàpp naa dinañ am société boo nga xam ne bu jub lay doon. Kon ñoo ngi ñaan bonne volonté yëpp saison 2 bi ñu ñëw dugal seen xaalis.
Sponsor yi ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw dugal seen xaalis. Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy consommer affaire bi te ñoom la affaire bi engagé, ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw appuyer procès bi te ñu xam ne lépp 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 njëriñu réew mi la quoi. En tout cas loolu la ñuy message boobu la ñuy lancé rek, parce que ñun liñ mënoon def nañ ko, am na fa am na fa lañ yem. Su fekkee ñoom ñëwuñu appuyer ñu, wax dëgg Yàlla, lu ko nit ñi bëgg-bëgg, lu ko nit ñi bëgg-bëgg, ñun ñoo leen ko gën a bëgg, mais mënuñu def deuxième saison bi ak suñu moyen yi bopp quoi. Kon sponsor yi, bonne volonté yi, sénégalais yi, bawol bawol yi, na ñoom ñëpp ñëw jàpp ci procès bi ngir ñu am 10e épisode, parce que lu méngoo ak jamono la quoi.
Waa collectif la, mais sacrifice la aussi, parce que dama koy wax souvent, mën nañ di joxe deux épisodes par jour parce que mën nañ ko techniquement, mais financièrement dafay xaw a metti, parce que chaque tournage rek, tournage bu ndaw boo gën a xeeb rek, lim lay coûter ci xaalis xamuloo nu mu toll. Léegi moment bi ngay liggéey doo ko calculer quoi, mais su jeexee ba nga dévaluer, planifier yenn affaires yi, si ngay soog a xam ne li nga dépassé ci xaalis.
Soxal nañ deux par semaine, ñu war a songaat deuxième saison, te ni nga waxee que ni première saison bi xaw ngeen ci manque de moyens parce que da ngeen di dem ak seen liggéeyu bopp, seen moyen bopp ngeen di def. Naka ngay wax ak ñi lay seetaan, naka la ñuy def ba deuxième saison boobu yomb, pour bu fekkee da nga bëgg a am deux par semaine? Non, la leen la laaj, sacrifier la laaj, xaalis la laaj, sponsor bi faaw mu ñëw, partenaire bi faaw mu ñëw. Naka ngay def ba askan bi dégg la, parce que Jaraaf ñëpp xam na ko léegi?
Waaw, xam nga, ñu ngi woote appel pour bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, plus particulièrement ñi nga xam ne ñoo dëkkee Bawol nag, parce que seeni doom lañ, seeni rakk lañ, seeni jarbaat lañ. Pour ñu jëlaat benn affaire, jële ko fi mu nekkoon, yóbbu ko ci télévision yi, il faut sponsor yi ñëw jàpp ci, il faut sponsor yi ñëw jàpp ci financièrement nag, financièrement.
Pour peut-être deuxième saison dina ñëw ou pas, parce que tamit deuxième saison ñun ni ko gars yi waxee quoi, xaalis moom moo koy def. Aussi tamit gars yi ñoo siy jàpp ñu mën a def deuxième saison bi. Comme ça ni ko Jaraaf waxee léegi, mën nañ def chaque jour une épisode, mais nag ça dépend du moyen quoi, parce que tamit mën loo def deux fois par semaine ci épisode bi, ñu def deux épisodes par semaine tamit. Bon, loolu dafay laaj dépense bu bëree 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 quoi. Donc tamit bon, ñu ngi gis toujours commentaire yi deux fois par semaine, deux fois par semaine. Ñun la gën a métti, ñun ñu koy def une fois par semaine, mais parce que tamit bon, y a quelque chose quoi, looloo xam si financièrement daf ci war a am ñu soog ko matale deux fois par semaine.
Beneen bi mooy li ñuy joué métti na trop, métti na trop, ndax doomu Bawal lan li ñu bëggoon bala ñuy commencé li nga xam mooy deuxième saison bi, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci, ndax boo dee xool lu ci ëpp suñu moyen bopp lay doon, ndax li nga xam mooy série, pour nga tourner ko day laaj moyen bi. Te léegi nag day am foo xam doomu aadama bi bu fa tolloo lam yoroon lépp day jeex, te fii kenn mënut koo fi gis rek da laa teete. May ñaan ñi nga xam ne ñooy doomu dëkk bi, ñi nga xam ñoo ngi seetaan série Doomu Buur, di si gis seen bopp bu baax, te xam ne ñun cosaan ak aar li indi, xooluñu leen lu bon, indi ñu si col gu bon, indi ñu si waxinu bon, indi ñu si jëf ju bon. Loolu nag pour que ñu mën ñoo jàpp ne ba mën a continuer, ñu gën a xam suñu valeur, gën a xam suñu culture, ñi nga xam ñooy doomu dëkk bi ak keneen ku du doomu dëkk bi sax, ku ñu mën a jàppale ngir Yàlla mu ñëw jàppale ñu ci, te xam ne dañoo ñaan Yàlla lii continuer lay doon, xam ne sponsor yi dina mën a ñëw liggéey ak ñun bu baax. Bu boobaa ñoom it sotti seeg def rek lay doon, incha Allah.
Ok, Mama Matika, nan la def ba casting bi dal ci ko?
Waaw, Mama Matika comme artiste la rek, moom luñ ko jox rek da koy joué, te xam naa ni xool nañ xam ni war na maa mën a nekk xaritu Linguère, te xam naa ak qualité yi ñu soxla mu nekk ci man rek, loolu rek laa ko teg.
Pourquoi Mama Matika nekk en personne, ñu dugg ci personnage bi tamit même chose Mama Matika, wala tey dañ la jox loo xam ne moog li ngay dund dañoo bokk?
Waaw, jox nañ ma loo xam ne nag moog li may dund ñoo bokk, ndax Mama Matika moom defe naa ñi ma xam dëgg dañ naan maçon nawet nga defar lañ la xamee. Léegi ñu ñëw joxaat ma loo xam ne ni dafa méngoog loolu, xam nga kon dama ciy gën a kontaan.
Est-ce que Mama Matika pare na pour am deuxième saison?
Ah, bien sûr.
Lan ngay wax fan si?
Waaw, nañu xaar ci deuxième saison bi ñu ñëw te day gën a neex, incha Allah.
Waaw, léegi lan mooy différence Dieynaba en personne ak Dieynaba en personnage?
Ah, Dieynaba bi mbubb buñ ko solal rek. Bu ci paree pare na ci.
Jeynaba Jeynaba la rek. Ni ngeen ko gisee rek noonu la mel.
Série Doomu Buur nekk benn série boo xam ne dafa traditionnel. Muy série boo xam ne askan bi ñëpp ko soxlawoo, ñëpp koy suivre. Bu ñu demee ci commentaire yi, gars yi dañu koy bëgg deux fois par semaine, extra extra nga seen commentaire yi, nga xam ne askan bi ñu ngi leen di suivre. Ñuy def loo xam ne pour ñu si gis si sax beneen réalité yombul, parce que suñu ay réalité dëkk la ñu jël, suñu culture bopp. Nga xam ne tey nit ki mën na wax ba pare te du wax benn mot français. Loolu tamit nu mu demee noonu quoi.
Neex, daf maa neex, parce que tey boo duggee ci série sénégalaise yi, li ngay gis mooy ñoom li ñu dund daal, tubaab bi la ñu gën a dund ci moo tax dugg ci suñu biir cosaan tamit di fàttali dafay neex, ndax xale day seetaan, mag day seetaan, ñëpp dañuy seetaan. Xale ndaw yi seetaan tey mën naa am tey li ñuy wax ñun am na xale yi nga xam ne ñoo mujjee judd xamuñu lii, tey mën naa am ñoom tamit dinañ ci jànge.
Nga jóge ci Mor Ndaw ñëw di porter benn rôle boo xam ne rôle bu diis la, muy Mamadou. Ñu gis ne difficulté yi ngay dund, benn jaam boo xam ne da nga koy jàpp di ko sonal, lu ne ñu teg ko. Naka nga dundee loolu aussi ak lan la def ci yow aussi?
Muy rôle bu ma neex nag, rôle bu ma neex, rôle bu ma neex trop, ndax dama see dund dund boo xam ne daal ñi ma si kii sax, ñi ma ëpp ñu ma ci kii sax, ni ma ko dundee la quoi, ni ma ko dundee, wax bi suufe bi, méthode yi ñu may teg du ma sañ a wax yooyu daal bokk na li ma si gën a neex ci rôle bi. Te rôle bu ma neex la tamit, surtout ma ak tur bi nag, Mamadou bi.
Kon Mamadou mën naa xaar fan si.
Waaw, mën naa xaar fan si.
Ci yeneen facette.
Ci yeneen facette, saison 2 incha allah.
Incha allah.
Day gën a neex sax.
Mamadou kon fan si, est-ce que ñu ngi koy defal dara? Ñu ngi koy woo parfois ñu invité ko, parfois mu waxtaan ak ñoom, parfois mu dem seeti leen.
Non, loolu moom ñu ngi koy am lu bëree bëri, mais xam nga rek liggéey bi ak yooyu noonu, mais ñu ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, xam nañ affaire yi fu mu leen toll ak nañ may suivre ci commentaire yi, affaire yooyu, mais daal Yàlla baax na. Li si kanam daal moo dàq.
Ça veut dire que doom buur def na jéego.
Non, def na jéego bu baax a baax nag. Ndax Woon bu baax bu baax bu baax.
marqué na sa empreinte.
Non, jëlee na fii niveau bi yow yóbbu ko ba ci kaw bu baax a baax sax.
Macha allah maam.
Lay woo ak ñi lay message ak ñi ngay dajeel naan la daf ma neex, affaire yooyu genre lépp ci rôle bi la quoi. Rôle bi daal moo nekk rôle boo xam ne neex na ma trop.
Parce que macha allah, ndax li ñuy def dafa am solo, parce que dañuy aada ak cosaan, indi loo xam ne si dañoo indi démb, di ci yee mag ñi, di ci yee ndaw ñi, di jàngat ci mag ñi, di ci yee ndaw ñi, di ñaan Yàlla nag li ñu ci mébal lépp suñu borom defal ñu ko. Di wax tournage bi moom suñu xol sedd na ci trop, macha allah, lépp neex na, jaar na yoon, kaf gi, réegi, jàmm ji ak salaam ji daal. Li ma wax sànq rek daal, li ma ci xaw a naqari daal mooy tàggatoo bi daal, waaye chéri bi moom gisuma leen loo xam ne si moom am naa ci loo xam ne si lu ma naqari la, lépp mbégte la daal.
Waaw, macha allah, kon nag gis na ne nga porté rôle lu mel ne Linguère yombul. Linguère, naka la ñuy def ba casting bi agsi ci yow ak rôle bi?
Waaw, loolu liggéey rek, loolu liggéey moo ko waral rek, parce que aar moom yàgg nañ ci. Mën naa ni comme ni ko mbër yi waxee, mbappat nañ daal, mbappat nañ. Xëy na nag yëggaguñ ci grand combat, mais ñi ngi mbappat. Ah, ak di diglu mag ñi nag, di diglu mag ñi ñu ñuy waxal, di ñu digal. Ku ci mel ni man heure su ma jógee tournage samay tëdd ak sama yaay di ko laaj Linguère bu njëkk nan la daan solo, mag ñi bu njëkk nan lañ daan def, mu naa ma nii lañ daan def, naa lañ daan def, may def di jàngat ci loolu, wëlbatiku di ko indi, ndax ñun nag ay doomi buur lañ ba pare dëkk Kajoor teg ci.
Waaw, naka nga dundee situation bi ak ñu soxla la sa emploi du temps, parfois nga jàpp te ku ne xam ne wàllum série moom dafa laaj temps bu bëree bëree bëri, ak sutura bu ñu ko soxlaa, naka la ñuy def ba jote ko ak yenn activités yi noo koy dundee?
Waaw Fallou, xam nga metti na moom, metti na, parce que durant 6 mois ñi ngi tourné, te man ku ma xam da nga ma xam ne man li may génn dafa bëri, man li may génn dafa bëri, ak domaine bi ma nekk li may génn dafa bëri. Mais depuis tournage ba léegi pour nga génn sax dafay xaw a jafe. Rëcc naa fi di yoon benn yoon dem Dakar sax, mais bi may dem dama joxe accord si kaw ñun ñu nekk si benn tournage quoi. Finalement mooy loolu moo tax tournage série dafa xaw a metti quoi. Su nit ki xasee ba nekk ci rek dafa mel dañ la tënk, dootu amati yenn ouverture yi, yenn affaire yi ba daf lay daf da nga koy xaw a ñàkk. Moo tax mu xaw a metti, mais ça ira quoi, sant nañ bu baax a baax quoi. Comme géré nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilah rek, dañuy sant Yàlla quoi. Mais en tout cas xam nañu ne lu méttee méttee métti la, lu jafe la aussi quoi, parce que li nekk si biir lépp bëri na, mais sant Yàlla quoi. Sutura nag artiste la rek comme artiste yëpp quoi. Ñun moom donga lañu, amuñu lu ñuy yóotu wala lu ñuy xëccu. Nit ñi ñooñu moom saa suñu soxlaa rek, waaw, ñi ngi seen kanam.
Waaw, foofu bëggoon naa fi ñëw, ñu gën la xam ci Cheikh en personne. Tey ñu dugg ci personnage bi muy Sutura. Sutura naka lay dundee loolu Touba ak Touba tamit, bu ñu bëggee xam Cheikh ak Sutura, bu ñu ko bëggee ràññalee, nan la demee noonu?
Waaw, xam nga, waaw, ñaari yaa ma gën a xam li ñu may laaj, ñaari différent la rek. Cheikh en personne maa ngi nii di wax ak yow comme ñëpp, waaw, doon nit bu simple nii, doon Baye Fall. Waaw, ki ñuy gisaat si à travers si ñu ay kanam image, kooku Sutura la quoi. Benn personnage la bu muy interpréter rek.
Waaw, su paree ci loolu après moom dafay wëlbati ku nekkaat ki mu doonoon quoi. Mais ñaari daal pour man amul benn différence, parce que tur bi ñu ma jox fee dafa bëri lu mu làmbaloo nga xam ne même si c'était damay génn si personnage boobu, mais valeur yi nekk si personnage boobu yëpp man dama koy continuer sama dund quoi. Parce que le mot sutura dafa am solo, pare aussi dafa manqué suñu société quoi. Moo tax tur bi dafa am lu mu def si man lu bëri, même bu ma génnee si personnage bi sama dund man damay continuer ak tur boobu noonu quoi. Parce que tur la boo nga xam ne tey waaw mooy àdduna quoi, mooy àdduna tur boobu quoi.
Ba jëlee léeg-léeg mu gëdd Buur Salandeer na ko defal ma nangam force, parce que Buur Salandeer day xam ne li liggéey bi moo ko waral rek. Bu ndaje woon ci mbedd mi wala ñu toog nii maanaam du ko sañ a def. Waaw, ñun ñëpp dañoo bëgg lu baax, moo tax tey ku ñu gëdd rek wala nga wax ñu loo xam ne lu ñu dépassé la, dañuy jàpp ne ñun ñëpp dañoo bëgg lu baax rek. Moo tax tey ji maanaam ñu ñuy gëdd, mais tamit dañ koy nangu ndax ñun ñoo bëgg art bi muy théâtre. Série Doomu Buur ñu ci incarné rôle bu am solo boo xam tey foo génn ñu naan buur buur buur. Yaakaar naa loolu bu doon toon série Doomu Buur tey kenn du la ci xàmmee. Waaw, ñuy gën a wàcc suñu bopp rek, di gën a oyofal suñu bopp te xam ne ñun luñ mën di am rek ak lu mën di toll rek dañuy gën a wàcc suñu bopp te xam ne lii du dara, fan jëm moo ëpp solo bu soob Yàlla.
Waaw, kon bu ne Buur Sala Nder, ku ne xam ne bokk na ci acteur principal yi, te bu ne série ni mu rëy ñu ne doomu buur, ñu ne la yow bokk nga ci acteur principal yi. Tey ban dayoo nga war a gën a mën a amee ci série bi ak lan lak naka nan la la askan bi di gën a xaarewaat, ndax askan bi li ñu bëgg ci yow yaa leen koy jox, ndax tamit Buur Sala Nder ak buur ni mu diisee, personnage boobu ni mu naqaree dugg, lu toll ne saison 1 nga nekk ci ba mu jeex aussi tamit, loolu tamit lan la quoi, liggéey la wala aussi?
Waaw, liggéey la, waaye tamit liggéey bu metti la, ndax lu toll ni buur nga koy incarné, nga war a indi personnage ba mu mat sëkk, solin bi, caractère bi, ba ci voix bi ni ngay waxee, amul lu ko gën a metti. Waaye lépp dañuy jàpp ne gëm-gëm la, ndax lu mu bon bon def naan formation ci théâtre, am na lu ñu jàngal te it li ñu jàngal yaakaar naa ñu ngi koy wane, donte nag maanaam ñëwuñu 100%, mais nag xam naa lu mu gàtt gàtt ñu ngi ñëw 80% wala 70% ci li ma jàpp sama xalaat bu gàtt.
Ndax Buur Sala Nder mi ngi xaar deuxième saison?
Waaw, ñu ngi koy xaar bu baax a baax, di wax askan wi yëpp ñu xaar deuxième saison bi ak Buur Salandeer ak série Doomu Buur yëpp.
Léegi li ma lay laaj mooy aussi kan mooy Demba, kan mooy Demba?
Waaw, je m'excuse. Waaw, Demba mën naa ni benn personnage la. Demba donc moom mooy personnage bi nga xam si mën naa ni biñ siy dugg yomb na mais yombul quoi, ndaxte lu mu bon bon def nañ ay formation ci théâtre, formation théâtrale fi ñu ko def fépp mën naa ni bëri na quoi. Moo tax bu ñu ñëwee duggoon ci benn personnage rek pour que ñu ñëw appliquer ko, bon lu yomb lay doon quoi. Waaw, mën naa ni Demba bon maanaam rôle bu ma neex ci film bi la wax dëgg Yàlla, ak maanaam bon xeex bi ñuy xeex man ak waa kër comme ça, man ak waa village bi, ak ni may bañ a man ak sama baay taala, xam nga maanaam rôle boobu daal rôle bu ma neex la quoi aussi tamit seen biir xol.
Waaw, gis naa tamit bu ñu xool commentaire yi dañuy sonal Demba de trop, parce que tey ku fekk maam tey li ngay dund fekk ñaar ñu bëggante nga bëgg koo tas ci Mali foro noonu aussi tamit Demba nu mu demee noonu?
Waaw, c'est que tamit bon rôle yooyu man la plupart ci théâtre rôle yu mel noonu lan may jox, parce que xañ na sax mënuma noonu, mais affaire boobu dama ko incarné ba mu dugg si man. Moo tax la plupart ci ay théâtre dañ may jox rôle yu mel noonu, parce que dama ko mën nag, xam naa tamit bokk na ci sama ay fort quoi. Waaw, Demba nag comme ça soo gisee commentaire yi mi ngi dépendre ci li ngay joué quoi. Xam nga boo gisee ku mel ni Mamadou, xam nga ni ko nit ñi di bëggee au fond, ay Maysa Fatima ni ko nit ñi bëggee au fond, xam nga tamit bon comme ci rôle bi muy joué quoi, ak sutura, xam nga maanaam sutura ak ni muy ñëwee di soutenir Maysa Fatima di ànd ak moom, xam nga tamit comme boo bëggee ba ko teg benn souffrance rek nit ñi dañuy dal sa kaw, mais xañ na du Demba lan bañ, xañ na du leneen, mais rôle bi muy joué moo leen neexul quoi. Voilà, très bien comme ko.
Entre Makka ak Jaraaf, lan nga ma ci mën a expliquer?
Waa, xam nga jaraaf bi nag daf ma sonal. Jaraaf bi c'est un personnage boo xam ne daf ma sonal parce que mënuma changer te nit ñi xàmmewuñ personnalité ak personnage, dañ koy jaawale. Donc Ma doon ko interpréter. Donc ay techniciens yu mag nekkoon sama ginnaaw tamit doon ma jàppale. Donc mën nañu gis ci kanam, mais dafa am benn, mën naa ko tënk si équipe technique boo xam ne moo nekkoon sama ginnaaw. Lu bëri ay pouvoir yu bëri ñoo ma ko doon jox, moo taxoon lu bëri ma koy mën di mën a jàppale ci buur ci liggéeyam, di mën a jàppale Maysa Fatima yóbbu ko Ndaayaan mu dellusiwaat. Loolu yëpp équipe technique bi ñoo ma ko may.
Macha Allah, lu toll na tamit traditionnel ñu dugg ci loolu, tey nga war ko def ay saison saison, ñu gis ne tamit da ngeen wax ba pare te duñu dégg baatu oui non, parce que chaque jour dañuy dégg ay wolof yoo xam ne macha Allah, te bu ñu xool commenté yi bokk na li askan bi gën a soxla. Ñu gis ne réew bu bëggee développé wu dafay adapté wu ci langue boppam. Naka ngeen def ba am inspiré boobu ñëw jox askan bi loolu noonu aussi, ak naka ngeen def tey ñun bu leen seetaan du ñu dégg daray français aussi?
Waaw, xam nga dafa am ñetti borom xam-xam yoo xam ne bokkuñu fu ñu nekk, bokkuñu fu ñu dëkk, gisantewuñ. Ñu wax ne benn dëkk mënul développer si làkku jàmbur. Léegi am loo xam ne daf ñu manqué, ñuy wax saa ndey saa baay, di wax olof yu wér yoo xam ne yu pur et dur la, dañ ko manqué ñun. Ñu xam ne loolu perte de valeur la. Moo tax ñu bëgg ñun ak suñu génération, ñun ak ñi nga xam ne ñooñu mag te ñoo ngi koy tàmbalee rëcc, ñu delluwaat ci cëslaay li. Cëslaay li mooy di wax olof bu wér, parce que nag Sénégal mën naa ne 95% yi dégg ñu beneen làkk bu dul olof. Donc kon pourquoi ñu mën a jëggaani beneen làkk boo xam ne nii xëy na sax su colonisation yi la ak yooyu mooñ ci dugal, mais mën nañ wax France, mën nañ wax olof. Lépp lu ñuy liggéey, lépp lu ñuy def, mën nañ ko def ci olof bi nga xam ne moom la ñu nàmp.
Def ba casting bi dal sa kaw.
Waaw, Baye Djily de moom dafa nekk sama nit koo xam ne moom xam na fi ma mane ak fi ma manewut. Ñu bari sax bu dee seetaan dañ naan yow dañoo foogoon ne comédie rek nga man. Man leen artiste moom day jéem, mais mënuñu, mais dañuy jéem. En même temps seen genre gi ñëw yéen it yi ñu orienté si benn côté bi. Moo tax loo gis ndimbale si fekk loxol borom. En tout cas daal xam naa feccum liir bu neexee nday jaay jàpp sa wagg ya, ndax yéen ñëpp jàpp ngeen si, yéen ñuy orienté, def leen nii, def leen nii, def leen nii, def leen nii. Ñun xamuñu lépp, waaye kenn ku nekk bind wala ki nga xam ne mooy réaliser affaire bi yaa xam affaire bi. Kon li tax ngeen gën ñoo dimbale, li tax ngeen gën ñoo dimbale si affaire bi moo tax ñu ne li ñu yoroon as néew ak as tuut ñu boole ak seen dimbal boole lépp. Moo tax tey li Matar def as néew, as néew, man du ma ne li ma def rafet na, waaye li ma def as néew ginnaaw Yàlla ak yéen la.
Ñu gis talent bu am solo bu fees bi nga xam ne moom moo ngi ci yow. Tey ñu gis tamit lu am solo li nga xam ne moom mooy interprété ci biir série bi. Li nga interprété, rôle boobu nga porté, naka nga ko gisee ak lan la def ci yow?
Waaw, rôle bi ñu bari nag, ñu bari ñoo ngi naan ma yow xanaa géwél nga. Man leen man de du ma géwél, du ma géwél, waaye daf man rôle lu géwél moo ma neex, ndax daanaka li ma nekk ak géwél sorewul, muy ñeeñu bala may sax. Xam nga jamono ji moom boo bëggee lu neex nekkal géwél mbaa nga nekk bala may sax. Moo tax dafa nekk loo xam dafa maa neex ba heure fu ma mën dem rek, bu ma ko tegee rek sama xol day sedd guy, dama si sawar bu baax baax a baax di si jouer.
Allah sutura, loolu am na solo. Suñu dernière question nag mooy lan moo la gën a neex, maanaam ban tableau nga gën a sentir durant série bi yëpp?
Waaw, xam nga série bi moom daa bëri ay tableau yoo nga xam ci marqué na ma trop quoi, vraiment marqué na ma lool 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 quoi. Mais en tout cas am na tableau boo nga xam ne xaw na ma marqué tellement, mooy jour bu ñu njëkkee dem Ndaayaan te Maysa Fatima war a dugg si néeg bi.
Maysa Fatima, guddi gi de guddi la ko tiis lool si man. Xaw ma kenn ku dul yow. Bu ma sañoon de foo fanaan fa lay fanaan, ndax xer bu teyee sàkket, wolof dafay wax ne dasaa war a daru. Maysa Fatima, néeg bii ngay bëgg a dugg moom la ñuy wax néegu guta gi. Doomi buur bu fi mas a dugg suy génn dañ koo yàpp yóbbu si ay sëgëm.
C'est que dafa doon benn moment boo nga xam ne donte dañu doon def théâtre, dañu doon interpréter yenn affaires yi, mais dañu dem ba jàpp nañu lii dëgg la. Parce que dafa xaw a doy waar nga ànd ak benn nit jóge si benn diwaan, ay famille mag yëpp boole ko ak yow ne la gunge ko, ngeen ñëw ba fi ngeen war a egsi, ñu koy dugal si benn néeg boo xam si ni yow xamoo ba xam dina génn tam te du génnaat, te mu doon sa lépp, te yow loolu wóoru la.
Maanaam sentiment boobu moom, wax dëgg Yàlla, waaw, bu ma marqué tellement la quoi. Donte ne film la, mais man dama jàppoon ne lii dëgg la quoi, moo tax marqué na ma tellement quoi, séquence boobu noonu vraiment.
Ban tableau moo la gën a neex ci série?
Waa fi may fekkee maman Maguette nag mu sëngeem, loolu moom marqué na ma trop, mooy bi Sutura ak Baye ji li nekkee Ndaayaan.
Léegi ban tableau moo la gën a neex ci série Doomu Buur?
Waaw, série Doomu Buur moom tableau yëpp ma neex, yëpp ma neex, mais nag bi ma ci gën a neex nag mooy di Maysa Fatima ñëw dama tàggu naan ma bàyyi bàyyi ma dem Ndaayaan te doon jokkalante foofu ay baatu olof man ak moom, séquence boobu moom neex na ma trop.
Xam ni ginaar lu mu lewet lewet teewul képp ku laal ay cuujam mu firi ay donxam, te nit bu toogee ci yoonu guddi te tënk mu ay tànkam, kooku bàyyi ragalul fa mu jëm. Saa bàyyi seede ni day donn naa bépp ngor ak jom bu nekkoon ci yow, kon bëgg naa nga yëkkati kàddu jëmale ko ci man ngir ma mën a waaj dem Ndaayaan.
Maysa Fatima waaxu mu tar day taxul pënd ba wëri benn yoon, te rëbbukat lu mu miin miin àll taxul mu jàpp lu ne. Buuru Ndaayaan soxor na te it rey na doomu buur bu ne, kon dama bëgg nga dal.
Saa baay ña naaw lu mu mën a naaw naaw du garab bu nekk lay tong, te jukkatu guddi day du bëgg mukk bët sebbi. Saa baay yëkkati sa kàddu jëmale ko ci man, ma dem Ndaayaan seeti sama soxna Torodo.
Maysa Fatima, ku taxaw sa mbaggi baay day yaa koy sut, da ngay sama yaakaar, te bu xalaat tuuroo ci xel ko ñëpp yaakaar, kooku dañu ko war a aar, mën ngaa lag.
Waaw, tableau bi ma gën a neex nag ci série bi mooy fii Sutura jugee Ndaayaan ba ñëw ba nu taseewaat ba tasee ci guy gi foofu, maanaam sànnante yi ñu doon sànnante ak tëkkunte bi, loolu moo gën a neex quoi.
Sutura xamal naa yaar de, làmb ji tijji na te mbër mu ndaw mu ma fi moytuwut dinaa ko jàggi ruuj daba ci suuf.
Maanaam.
Li ma ko wax xam na ko.
Ale. Ma ne la yóbbante galgal dafa ubut làmb ji.
Lay dëgg.
Munaat moo la gën a xam la sa dégg. Moom may nuur ba sa ban ba.
Dëgg la.
Sàmmkati mbottit.
Wax ji sax laa du seqateeg yéen.
Moo xam ba cay soo.
Ah, ban tableau moom moo gën a marqué? Ah waa tableau bi nag moom bi ma ci gën a marqué moom bokk na ci bi nga xam ne si moom maa ngi yeb sama doom mu war a dem kër borom këram.
Waaye Torodo bëgg a sëy ak Maysa Fatima bu mu tax nga gàcceel sa baay, waaye nag bëggal ndam sa baay it bu mu tax nga sosal Maysa Fatima. Dama bëgg nga xam ne doomi buur nga, doomi buur nga, te doomi buur ngay doon ba alaa yow mi diini.
Ndax loolu dafa doon lu xaw a doy waar daal, lu xaw a yéeme, loo xam ne daf may fàttali lu bari, parce que tamit sa doom ñu dénk la ko ba Yàlla dogal am ku ko bëgg, nga war koo ñaax mu war a dem, war a jaay ak njureelam jënde ko taalibe mu dib sëy, loolu yëmut ak dara. Jeu yëpp boobu moom moo ci gën a marqué daal moom.
Ci série bi waaw, man bi ma joué Baye Talla moom ma neex, bi mu naan ko du ma xeex nawet, noor laa xeex, bu moom neex na ma trop wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Lox ma looy bañ. Fii man yow Yàlla. Képp.
Man.
Ma daal di la tënk léegi léegi na ma la ko daan def.
Déggoo.
Bul ni déggoo.
Man jaraaf nee na moon man jaraaf nee na ma woon bul xeex ab noor. Jaraaf nee na moon bul xeexub noor, baal ba ndox laal suuf.
Jógagoo ca laa la waxoon, picc moomu ñu wax bàqaar moo yow.
Man xam naa li ma la wax.
Picc moomu ñu wax bàqaar.
Xam nga sax man xam nga sax léegi lan la. Comme que toog nañ fi jàmm mooñ fi indi woon, ma toog di waxtaanee nga nar fee indi ay gita ngaas toogal foofu.
Ban tableau moo gën a neex jaraaf?
Waaw, bi may waajal Maysa Fatima muy dem Ndaayaan neex na ma trop, macha Allah.
Daale yaay borom daale muy sa Fatima
Delloo nan ko cosaan.
Ban tableau moo ko dàqal wala moom la gën a sentir ci yim def?
Bi ma dàqal mooy bi ñu bi sutura ñëwee ci gént mama kii Maguette Sare bi. Waaw, gént bi biñ ko indilee bagage yi may sa Fatima yi jàpp de dee na, loolu daal daf maa marqué.
Moment boobu moment triste la.
Ii, dafa metti loolu moom, gént googu dafa metti.
20 doomi buur ak juróom-ñeent ñu tëdd ndaayaan may sa Fatima moom mottali lim bi, lii moomeelam la.
Man nag du sama tableau quoi, mais tableau Mass ak góor gi.
Mass ak góor gi.
Waaw, bokk na di tableau bu ma neex.
Wolof day daan wax naan pexe di yàqoo ci am xel fekk borom doful.
Góor gi, àdduna de su doonee làmbi xel, wallaahi xalaate kay bëri.
Maas, xel dafay xalab xale gànjari nit.
Góor gi, xel moo tax xaleb naar not gileem bay xëcc nosam.
Xel a tax lu lislaam teg ni jëf ngir waaju ñàkk xel du amum yiw te du yilif këram.
Macha Allah, kon dañu lay bàyyi.
Ok, waaw, jaajëf, dañuy nekk ci liggéey bi.
Après ñu duggaat ci yeneen.
Incha Allah.
Merci. Gars yi cherché waat leen, waxtaanaat ak ñoom, acteurs yi ñu ngi fi, actrices yi ñu ngi fi, sama caméraman bu ñaawul bi nee naa la comme cadré wul baaxul, comme nekkul sa kanam rek baaxul. Nee naa mooy cadre bu am solo, daf koy deg ci image bu leer, image bu am qualité, son yi dafay normal, nee naa image yi dafay gën a rafet. Seexu na Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Nee naa damay continuer waat ak yéen ci kanam tuuti rek, pousse ak yéen, ñëwaat yéen ci beneen action ak yeneen acteur, ñu continuer yéen, parce que nee naa tey dafay ala dawme. Su ma nee tournage bi ñu nekk du doomu buur moom, acteurs yi dañoo bëggante, dañoo yëgante, dañuy nekk saa su nekk. Ki nekkoon ci micro bi Fallou Bey Mbacké la. Damay continuer ak yéen rek, bàyyeegu ma ci kanam tuuti ma ñëwaat.
Sangoguma TV, Sangoguma TV, Sangoguma TV, la scène qui vous ressemble et vous rassemble.